Rahim, alhamdulillah wahdahu wasalaatu wasalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Waaw, sama mbokk wàcc na fi audio bi rek, te xam naa du tamit sax, waaye foog ñu am ca taaliqaale ndaw rek. Taaliq bu njëkk ne mooy wax ji ci forme bi suñ ko jëlee d'une manière générale, dafa am lu muy junj loo xam ne lu ma yàgg seetlu ci waa tasawuf, mooy ñoom dañoo tàmm, ndax ñu ne ëpp ci ñoom ay nit ñoo xam ne seen xel dafa suufe lool, mbaq mu toy loos ji mu sax. Moo tax ñi xaw a am xel ci ñoom dañoo tàmm di wax ak ñoom, lu leen wax rek ñu jël ko, fu ñu leen ñoddi rek jëmale leen ñu topp leen, ndax seen xel dafa suufee. Ñooñ nag loolu leen dal bañ jàpp ne keneen ku ñuy waxal rek sa xel dafa suufee, mën na laa jaay ak muus, mën na laa jaay xel ba seen neen gi ñu mën koo jàllale. Moo tax waa ji waxee nii mu waxee, dafa jàpp ne muusam dina tax léegi nag ñu ne xool leen sagam ahlu sunna wal jamaa léegi ñu ngi radd chia, waa ñun dinañ noppalu léegi nag, nañ ci profité sa wax ne xool leen ahlu sunna ñoom dañoo ëppal ci benn côté, waa chia ëppal ci benn côté, ñun tasawuf ñoom ñi nga xam ne ñu nekk ci alwasatiya. Mu jàpp ne hada yamshi, wallahi la yamshi. Loolu da nga koy waxi xale, da nga koy waxi gune. Ahlu sunna wal jamaa yàgg nañoo radd ci rafida, yàgg nañoo radd chia, yàgg nañoo radd bépp kuréel goo xam ne sos nañ la ginnaaw ba fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee, moome ci saxaabaam nga woote ci beneen yoon bu nekkul seen yoon. Moo tax yàgg radd chia du tax ñu bàyyi radd tasawuf. Wan réeruk chia ak ni ñu soree sunna, loolu tekkut ne tasawuf li nekkoon baax na. Bi dañ koy wax ne alwasatiya mooy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ak saxaaba. Alwasatiya mooy lislaam. Alwasatiya nekkul lu ñuy jël rek jënne sa poos ne man lii laa nekk, li may wasatiya, wala fii ñaari kuréel yuy werante nga ñëw ne ah nekk ci digg ba niñ ñooy wasatiya. Loolu du wasatiya. Wasatiya weesuut lislaam, weesuut la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, weesuut la nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la tracé loon saxaabaam ñu jaar ca, ña topp ci ginnaaw saxaaba yi jaar ca. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu nekkoon pas-pasa moom i saxaabaam dafa wuteeg pas-pasu tasawuf, bal la mu ay waxam ak i jëfam dafa ñëw di radd pas-pas tasawuf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu nekkoon dafa wuteeg pas-pasu rafida, bal dafa ñëw di radd pas-pasu rafida. Kon moo xam tasawuf la moom ak rafida, ñoom ñëpp dañoo nekk ci réer wuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye réer yi nag moom dafa may degré. Tasawuf mën nañu ëppal fenn gàttañ lu feneen, rafida ëppal fenn gàttañ lu feneen, waaye da ngay fekk ne ahlu sunnati wal jamaa salafiyuun ñoom ñooy nekk ci digg dooma ba, mooy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon. Kon kuréel yëpp xew ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul garaaba ñu wuteeg ahlu sunnati wal jamaa. Moo da ngay fekk ne kuréel yëpp kii doon seen noon mooy asalafiya, ndaxte ñoom seen yoon yëpp benn la, mooy yoonu réer, te benn yoon dëgg rek mu am, mooy yoon ba ahlu sunna wal jamaa nekk. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu moo ñu ko waxoon ba mu ñëwee ne kuréel yi dinañ tàkkalikoo ba nekk 73, daf ne benn rek moo ciy mujj. Kon loolu dalay wan ne benn boobu moo wuteeg 72 yëpp, 72 yëpp ñoom mën nañoo ànd. Kon loolu moo waral ne ahlu sunnati wal jamaa dañuy wuteeg chia, nañuy wuteeg al jahmiya, dañuy wuteeg al ashaira, nañuy wuteeg al mu'tazila, dañuy wuteeg al xawaarij ba keroog àdduna di tukki, ndax ñoom dañoo nekk ci yonent ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, te duñ ko wàcc ba jamono ba Yàlla di dikk ki mbiram, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di xibaare. Ku am xel jàngat lii nii nga xam ne moom la chia yi di ñoddi di jëm ci waa tasawuf, waa tasawuf di ko ñoddi, da ngay xam ne la muy tegtale mooy mbir bu rëy, mbir bu rëy ci kanamu Yàlla sunu borom, mooy ne tasawuf ñoom aqidatul wala wal bara amuñu ko, mooy bëgg ngir Yàlla bañ ngir Yàlla. Déedéet, ñoom dañuy bëgg ngir seeni sëriñ bañ ngir seeni sëriñ. Moo tax ñu noonoo ñi ñi wal wahabiya, ndax ñooñu dañoo jàpp ne ñooñu dañoo noonoo seeni sëriñ, ndax ñooñu dañoo taxaw ne seeni sëriñ lañu nekkoon daa wuteeg la sunna la alquran jàngale ak la sunna jàngale, ñu def leen yi noonu batta. Waaye defuñu noonu waa chia, donte ne waa chia ñoom ñañuy noonoo mooy saxaabatul kiram, donte ñañuy noonoo mooy soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, defuñu leen yi noonu. Waa chia nekk ñu muus, ñu xam ne ñii ne xam ne amuñu aqida wala wal bara, Ñu ñëw ne ñii de suñu leen waxee seeni sëriñ yu baax lañ, lu leen duñ defati duñ ko jàppee dara. Mën nañoo saaga Yàlla, mën nañoo saaga yonent bi, mën nañoo saaga saxaabatul kiram, mën nañoo wax alquran dafa am naqs, mën nañoo wax ne soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam billah dafa njaaloo. Ñoom loolu seen yoon nekku ci. Da nga wax ne sëñ diw ku baax la, sëñ diw moom wàlliw la, ñu ne la kaa yow sunu xarit nga. Loolu mooy wax ji. Moo tax tasawuf fépp fu ñu mën nekk ci àdduna bi, fekk ci ay ñëw ñu dal seeni sëriñ yi, dañu leen def seeni xarit. Waaye su salafi bu mu ñëwee di woo nit ñi ci alquran ak sunna, di wax nit ñi bëgg leen saxaabatul kiram, bu leen wàcc alquran sunna, bàyyi leen bidaa, day leen jaamu Yàlla comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaamu. Suñu nee Cheikh Tidiane juum na benn yoon wala diw sàngam juum na benn yoon, kooku mooy ku bon ka, kooku mooy suñu noon. Kooku kii di saaga Aboubacar Sadiq moo ko gën, kii di saaga Omar moo ko gën. Loolu mooy waxi, loolu mooy mbir mi. Loolu moo tax tasawuf di réagir yu mel nii ci diggante ahlu sunna ñoo tasawuf. Ñoom saxaabatu kiram yitteelu leen, duñ taxaw di ko défendre, di leen défendre, bal dañuy jël ñi saaga saxaabatu kiram. Bokk na ci ñoom koo xam dafa taxaw fii ne Muawiya munaafiq la, tey waxaat na ki ne saxaabatu kiram da ciy dal ñi nga xam ne yonent bi dal leen, waaye képp ku yonent bi dal ci bizaamihi moom day dal ci ñoom. Kooku dañ koo jël def ko seen bopp, mu taxaw di leen défendre seeni mag. Loolu li muy tegtale rek kon mooy su fekkee ne ñoom seen sëriñ yi dañoo jugoon ngir wan leen Yàlla, ngir wan leen yonent bi, kon échoué nañ, échec bu rëy lañ échoué, ndaxte ñoom gisuñu Yàlla, gisuñu yonent bi, seeni sëriñ la ñu gis. Seen lisaanu xaal da koy wax, seen lisaanu maqaal di ko wax. Am na ko fi toog bu yàggut dara ne su yonent bi toogoon Yàlla toog, sëñ sang sëriñ diw toog, Sëriñ Tuuba toog, ma jë ba fi Yàlla ko yonentam dem ci Sëriñ Tuuba. Te bu kenn wax waxi xale, ay waxu awal yi xaw ma moom xamuñu li muy wax ak waa ñoom la man la, loolu nañ ko jël wax teg ko fële. Loolu waxi dara, waxi dara, waxi caaxaan kese la. Seeni jëf di ko firndeel mooy kuy saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam garaawut, mën na laa wutali jën waay. Kuy saaga saxaabatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam garaawut, kuy alquran garaawut, suñu yoon nekku ci. Waaye nag képp koo xam ne taxaw nga ne suñu sëriñ sangam moom juum na, wala ënd na fi loo xam ne du sunna, wala def na loo xam ne bidaa la, kooku moom suñu noonu la. Loolu mooy mbir bi. Te loolu sëñ bi du wasatiya, loolu ak ëppal la, loolu mooy aynu extrémisme, ëppal du ko weesu. Mooy wax jim ci wax yokk ko ci mbir mi, daan ne waaw ñoom dafa am tanaqud bu nekk ci ñoom, su leen neexee ñu takfiir tasawuf, su leen neexee ñu ne sunna lañ bokk. Sëñ bi loolu yow yaa koy inventé, day kenn waxulu ko, mais danaan rek li tubaab bi naan lorsqu'on veut tuer son chien, on l'accuse d'avoir la rage. Danaa ko faral di wax ne arab yi dañuy faral di wax naan ahlul bidaa yastaaduun fi maal akir, ñoom dañuy fekk ndox mu gu lënt ñu cay napp. Waaye léegi suñu ahlul bidaa ñoom dañuy fekk ndox mu leer naan ñu lëntal ko di ca napp. Ahlu sunnati wal jamaa mosuñoo takfiir tasawuf, takfiir seeni jëmm neen ay yéefar lañ, amut. Te duñ mën a indi téere boo xam day taxaw jëmmi tasawuf nit ki fa askan tasawuf ñu ne yéefar la. Bal ñooy kuréel bi nga xam ne ñooy gën a xeex exagération ci takfiir. Waaye du ma ci insister sax ndax ñoo ku nit moom lu mu bëgg moom la gëm. Ñooñu amuñuy lay, amuñu ay preuve, foog ñu accuser nit ñi loo xam ne ñoom dañ cee set ba dañ ba set wecc. Waaye lii firnde ne ahlu sunnati wal jamaa takfiiru ñu fa takfiiru leen, loolu bari na ci seeni téere, bari na seeni wax, bari na seeni jëf. Bal sa ahlu sunnati wal jamaa duñ jullee lu dul seeni jàkka ya, na ñoo fa bari Sénégal. Naka ngay jàppee ni di fa la pa di jullee ci ginnaawam? Loolu mënta nekk. Waaye ahlu sunnati wal jamaa dañuy wax ne dafa am ñaari mbir bi ñuy wax. Ñi nga xam ne ñoom ñu tuddee sunna mooy ñëpp ku dul chia, ak ñi tuddee chia mooy képp ku nekk ci chiisme. Waaye ndax dañoo tuddee ñële sunna moom ça veut dire que ñoom ñu baax lañ, wala boog dañoo nekk ci sunna ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon? Déedéet. Lañ ca jublu rek mooy séparer tashayyu nga xam ne beneen diine la bu nekkul diine l'islam, ak lii nga xam ne mooy sunna, ñi nga xam ne ñoom dañoo nangu ne ñoom war nañoo topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te déggee mbir ma ne ko saxaaba yi déggee. Ñoom loolu par principe loolu lañu wax. Waaye bañ ñëwee ba ci biir nag ci lañ gisee ne tasawuf ñoom loolu principe boobu dañ ko jël tegee de côté, di déggee teg si neneen, ñu xam ne ko wàcc nañ sunna. Waaye ñële moom sa njëlbéen ga sax ñoom dañoo waxuloon dañuy topp sunna, ñoom dañoo waxoon dañuy topp mooy al imaama wala boog al aimma, ñi nga xam ne dañoo nekk ñu xam ne duñu juum. Loolu moo tax ñu tuddi sunna ak chia. Kon amul lenn lu ñu dellu. Tey la ñu gën a fas Ne tasawuf ci réer lañ nekk. Tey lañu gën a fas ne dañoo tasawuf dañoo war a ñëw ci sunna gu set ku amut bidaa. Tey lañu gën a fas nag ne ñoom la ñuy def, donte am na ci ñoom ñuy def kufr akbar, am na ci ñoom ñuy def shirk akbar, waaye laysa kullu man waqaa fi l kufri waqaa al kufru alayhi. Tey lañu gën a fas ne amut benn jullit bi wax laa ilaha illa Allah ñu koy takfiir te defut ab kufr akbar, wala ñu koy takfiir te def na ko ndax def na ko akbar te shurut ya dajewul, mawaane yaa jógewu fa. Te ahlu sunnati wal jamaa loolu duñ ci bouger mètre, kenn mun tax ba ñu bouger, duñu takfiir ngir ndax dañ leen a takfiir, duñu génne kenn ci lislaam koo xam ne xam nañ ne lislaam dafa leer. Man thabata islaamuhu bil yaqin, képp koo xam lislaam da ci dafa sax ci ak conviction yi leer nañ, du ci génn mbukk ci ak dut, ci ak chak. Loolu mooy aqidatu ahli sunnati wal jamaa. Kon nag ngalawaay ay da ngeen di takfiir rek, doon takfiir, loolu ba leen ko teg fële. Ñun ñooy wasatiya ci diggante alwahabiya ak chia, loolu jël leen teg fële. Dem leen wax ko seeni doom, ba bu leen ko waxi boroomi xel, ñëw leen indil ñu ay leeral ci seen pas-pas yi nga xam ne dafa wuteeg alquran ak sunna. Indi ñu ci adilla alquran ak sunna. Soo leen ko mënut ngeen bali ngeen nekkoon ñëw fekk si ñu, daal di ànd ak ñun jàpp ci buumu Yàlla gi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala daf ñu sooy digal ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ñëw leen jàpp ci buumu Yàlla gi, bañ a tàkkale jullit ñi, ndax yéen a ngi tàkkale jullit ñi foo leen toll, di sosi bidaa, di tasaaroo ba fi buumuk Yàlla gi leen jàppaloo jàpp yeneen i buum, buum yoo xam ne nekkul buum yi dëgër, nekkul buum yoo xam ne la fa muy jëmale ko mooy ngërëmu Yàlla subhanahu wa taala.